رضيت بالله.
Loolu laa lay wax, xam naa ko parce que fi mu àndee ak moom ba bi muy tàggoog moom, dégg nga, amul benn jéego bu ci sëñ Mamoun ma seqil du maag moom ànd. Fu ne dem nañ fa ci biir Sénégal, di bind ay lettres sax ci biti Sénégal yi ci doon arabe, man mii maa ko daan bind, di wax ak jaaliyaati sénégalais yi ne ci biti, ci pays arabe yi, dégg nga. Ak bëri na ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Ma ne bi mu yàquwante ak Abdou Diouf nag, bañ nekk ci PS noonu tam, waxoon na ne 93 mooy faluwaat. Yàlla def mu faluwaat 93, dégg nga. 99, dégg nga, bi Moustapha créé parti bi, ñuy wër ci réew mi di def ay tournée fu ne ci biir région yi, ñuy wër di meeting. Ñu dem département Foundiougne. Bañ demee Soum, dëkk bu rëy la ci village yi gën a rëy fi ne dootu village ci Sénégal yooyu jamono ci la bokkoon. Ñetti dëkk la ñu waxoon ne ñoo ëpp nit ci monde rural bi ci Sénégal, Soum googu ci la bokk. Ba muy wax ca meeting ba, mi ngi ci kaset yi, ñoom Assane ñi ñoo ko doon filmé, dégg nga. Ma ne ko, bañ ma joxee parole, ma jóg taxaw, ma ne ko: sëñ Mamoun, ma ne ko 88 da ngaa taxaw ca Njeejeen ci meeting bi, maa ngi toog, Abdou Diouf a ngi toog, nga yëkkati sa kurus ne Abdou Diouf falaat nga ko ci sa kurus gii, mu falu 88. Ma ne ko 93 mu ñëw Kaolack, nga ne mooy falu 93, dégg nga, mu faluwaat 93. Opposé gu ko, yaa ngi ci beneen parti tey ba fii nga toog di wax, déggaguma nga ne folli nga ko. Loolu lay xaar ci yow. Tontu na ma keroog foofu ci jotaay booba. Ba muy wax keroog, daf ne Sidi nee na ma nangam ak nangam ak nangam ak nangam ak nangam, waaye maa ngi wax ne Abdou Diouf jeexal na ci Sénégal. Sénégal yëpp bu ñu àndoon ak moom dootu falu ci Sénégal, nguuram jeex na. Loolu la wax keroog. Sénégal yëpp a ngi seetaan, yëpp a ngi dégg, yëpp a ngi dégg. Te nam ko waxee woon noonu la ko Yàlla defee. Man ne musuma xam, man musuma koo gis mu xas ci barkeb sëriñam lu Yàlla defut. Ci li ma ànd ak moom, mën naa jox yu bëree bëree bëri yoo xam ne dafa concerné ay nit, du ma ko wax, mais am na yu bëri yu ma ci xam yoo xam ne bon, comme lu mel nii la, lu ñëpp war a xam la. Taxawaay boobu la amoon. Bi mu àndee ak Ablaye Wade itam, dégg nga, engagé wu ci moom ci càkkutee fi Ablaye Wade, daj na ci lu ne pour sëñ mu fekk si ko ànd ak moom. Daj na ci lu ne, wax na ci ku ne, ba ci suñ mag sax, sëñ Abdoul Aziz Al Amin, yàlla na Yàlla yokk leeram te Yàlla na ko Yàlla gërëm. Invité nañu fii, Wade chargé ko mission ci sëñ Mamoun, ñu dem keroog indil ko. Boobu fani gàmmu la, ñu ngi ci fani mawlid. Keroog sax tase nañ fa ak Samuel Sarr mii, boobu moo yor Senelec, moo yor courant bi booba, électricité bi. Keroog fa la ñu industrie pour def ak moom seen réunion yooyu ñuy def. Waaye malgré loolu yëpp daf ñu occupé wu moom sëñ Abdou. Moom ñu ne bokk añam ci añ ci chambre à coucher ci lañ añee. Mu waxtaan ak ñun, ndeysaan. Ku baax la woon, ku am ouverture, ku xam àddina, ku bëgg mbokk. Mu wax sëñ Mamoun loolu, ne ko dama bëgg nga jegeante ak Ablaye Wade, ndax mën na def ci seen kër gi loo xam ne Senghor defu ko fa, Abdou Diouf defu ko fa. Ne ko ñun suñ culture opposé pouvoir bokku ci, ndax ñun lu ñu bëgg opposition mënu ko, pouvoir a ko man. Moo tax ñun du ñu opposé. Lii la wax keroog sëñ Mamoun, ne ko ñun du ñu opposé. Te Ablaye Wade ku baax la. Ñun bërki démb ak ñun, bërki démb boo njaayee la ànd ak ñun, lañ ànd ak moom. Waaye lim ñu defal bi ñu ànd ak moom ak léegi, Senghor defal ñu ko ci 20 at yi ànd ak moom, Abdou Diouf defal ñu ko ci 20 at yi ànd ak moom. Am na lu bari loo xam ne bu ngeen ànd ak moom, dégg nga, dana ko rattrapé. Te ku fonk nit ak diine la, ku fonk sëriñ la, ku fonk kilifa diine la, am na lu mu gëm. Loolu la ñuy wax keroog. Sëñ Mamoun ne ko baax na. Alors mu xam naa rendre na Wade compte. Wade sant yeneen médiation, moom itam gis nga ni meloon. Su bëggee dara dana ko jaaree ci buntu bu nekk. Ba gannaaw gi la ko jaaree ci ñeneen. Sëñ Mahdi mi am na ci cër, ndax ñooña moom lañ xamoon, jaar ci moom, wax ak moom. Dégg naa sax ñuy wax leen, waaye gis nga man taarix, man li ma ci dund xam ko, loolu rek laay wax, du ma wax leneen. Waaw, loolu rek laay wax, du ma wax leneen. Ñooñu ci sëñ Mahdi lañ jaar, ay xaritam la ñoon. Kenn ki jigéen la, kenn ki góor la. Kenn ki jigéen jaa ngi dund ba léegi, madame Kan lañ ko doon wax, Koura Kan.
Dégg nga, boo ko tuddee ñu bari dañ ko xam, dégg nga. Ak kenn ki Alex Ndiaye lañ koy wax, Mbuur la dëkkoon, Yàlla ko Yàlla yërëm, génn na àddina. Sëñ Mahdi lañ dem wax ak moom, ne ko daal président moo ñu yónni, dañoo jege woon Wade lool, duñ wax ci meeting, duñ feeñ ci benn média, dégg nga, waaye ñu ko jege woon lañ. Sëñ Mahdi lañ waxaat, mu ne leen ne ko président dañu yónni ci sëñ Mamoun, nee na yónni na ci moom ñu baree baree bari, dégg nga, pour toog ak moom, waaye daal dafa yaakaar ne ñooñu daal tuddal ko ay nit, ne ko diw ci la bokk, diw ci la bokk, waaye daal benn médiation mosu cee aboutir, dégg nga. Dafay essayer daal, comme ñun duñ ay politiciens, mu jaaree ci ñun pour la dernière fois. Sëñ Mahdi ne leen sëñ Mamoun suma mag la, suma kilifa la, te xam naa diggante mag Wade ni mu ñagasee, dégg nga, bugguma dem daal di ko wax loo xam ne mën naa def ñàkk sama diggante ak moom, waaye am na suñu frère boo xam ne, dégg nga, suñu doomi bàyyi la, du tàggoog moom, dégg nga, parcours politique am yëpp ba moom a ko ànd, dégg nga, te suma xarit la, danaa ko oo wax ko ko, dégg nga, jox leen numéro téléphone am ngeen oo ko. Alors sëñ Madi oo ma wax ma ko, dégg nga, jox leen sama numéro téléphone, ñoom ñu oo ma, fekk Yàlla def sax ñi nga hôtel Faidherbe maag sëñ Mamoun yëpp. Bañ waxee ak man ba pare ne ma nangam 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 daal, ma ne ko ñun ñu ngi Faidherbe, ma ne ko bàyyi leen ma wax ak sëñ Mamoun, du lu yomb nag, du ma leen wax ne leen mënta am, waaye du yomb, pour ngeen sóoraale loolu. Ñu ne ma d'accord. Ma oo sëñ Mamoun ne ko yaa ngi ci sa néeg? Mu ne ma waaw. Ma ne ko dama la soxla, maa ngi ñëw fekk si la. Ma ñëw ne ko dafa am ay xarit Ablaye Wade yoo xam ne dañ ma contacter léegi ne dañ bëgg daal rencontre la, président daf la yónni ci ñoom, daf leen yónni ci yow, dégg nga. Booba bi nga ko meree, mu mer ne ma bu ma waxam, bu ma wax ay waxam. Waaw, man ni muy def ñooñu muy maltraité, poubelle am boobu mu teg ci gannaawam, nga xam ne ku mu xëcc bëgg a ñëw rek mu def la ni, dégg nga, citron sànni la ci gannaawam, man bu ma bokkuma ci ñooñu, man soxlaalu ma ko dara man. Waaw, pare ma ne ko waaw, waaye ma ne ko ñii ndawi buur lañ, ndawi buur kenn du ko gàntu. Ma ne ko yow du ma la wax loolu, yaa ma gën a jàng, dégg nga. Ma ne ko yonentu gis nga émissaire yi mu daan yónni ci buur yi ak nangam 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 nangam, gis nga ni leen daan taragalee ak ñeneen ñi nga xam ne sax def nañ leen lu contraire loolu, gis nga la leen ci fekk. Ma ne ko bàyyi, dégg nga, yaakaar naa loo màgg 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 daraja àggoo ci moom. Senghor soxla na ko, dégg nga. Ma ne ko bési àjjuma benn condition rek la ko tegal, dégg nga, damay julli juma door a ñëw. Ma ne ko ba mu jullee juma la ko yónnee avion, mu jëlee fi avion dem uyu ji ko. Ma ne ko wax mënu laa forcer benn position da nga koy. Ma ne ko tey damaa bëgg nga xam ne képp kuy fanaan ci réew mi tey, Sénégalais nga wala leneen nga, Ablaye Wade mooy sa kilifa, ndax mooy président réew mi. Amul kenn ku ne ci réew mi tey ku fi yeewoo tey mu soxla ne la dama laa bëgg a gis, dégg nga, nga bañ a doo ko uy, dégg nga. Ma wax ko li ma xam yëpp, mu d'accord ne ma waaw baax na, man ngeen wax ñu ñëw, waaye du ma wax dara, dégg nga, seen gannaaw. Li may wax ak ñoom yëpp da nga koy fekkee parce que duñ génn di ma sosal. Ma ne ko amul problème. Mu ne mën nga leen wax ne ñëw. Ma ne ko man daal li ma lay ñaan mooy bu ñëwee ñoom dégg nañ ci yow mbaax ak nangam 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 nangam, mer nga Ablaye Wade, loolu bu ñu ko jàng ñoom ca xar-xaram, dégg nga. Xool hôtel bi ñu indi la ay naan nangam nangam nangam, boo amee cadeau yoo leen jox sax bu ñu dem nga jox leen ko, dégg nga, waxtaan ak ñoom ana Wade nii nii naa. Ma ne ko lu tere nga garder sa position bëgg a gis Wade, boo gisee looy wax ak moom nga wax ko ak moom. Mu ne ma baax na, nañ ñëw. Ñëw ñu ni leen ay naan, ñu daal waxtaan nangam nangam, mu ne leen ana la góor gi, kaf ak ñoom, ree ak ñoom, nangam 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 nangam. Ne leen baax na. Léegi tey boo ñu joxee accord nañu tey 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 yow rek lay xaar, dañ la recevoir tey. Boobu ay 18 heures yooyu moo jot. Gëmul sax li ñuy wax. Bi ñu génnee mu ne ma dañuy ma leen gunge bañ waaj bañ dem. Mu ne ma ñii dañuy wax rek, mënuñoo gis sax Ablaye Wade, dañoo dégg rek ne Ablaye Wade bëgg naa jubóog man, moo tax ñuy def nii. Ma ne ko déet, ñoom comme tey lañ lay wax. Mu ne ma ne ko jooju wax neex naa lijjanti, xam nga yow nee leen suba. Mu ne ma d'accord, nee leen suba ci 11 heures, waaye am naa condition, dégg nga, duñ ma publier ci rajo, duñ ma wane ci télévision, duñ ma bind ci journal. Waaw. Ma ne ko d'accord. Ma oo leen wax leen ko. Ñu ne ma danañ ko wax président léegi. Ñu wax ko président, mu ne leen lampe sax du tàkk ci palais bi. Gis nga moom li mu bëgg amul lu mu ko jaralut. Ma gis ku mel ni moom, dégg nga de. Alors keroog bi nga gisee gàmmu googu, gàmmu Baay gi ñu def jëppal, te ñu tuddee woon ko suñu baay Alaaji Daawuda Jatara, yàlla na Yàlla guddal fanam. Conférence ba ñu doon ko defee Tëngéej, te Oustaz Ibrahima Mahmoud Diop radiyallahu anhu def ko, dégg nga. Keroog bés boobu keroog, dégg nga, fekk wax nañu ak Wade mu wax leen loolu, dégg nga. Ne ñu ne ko 11 heures, mu ne leen 11 heures. Ñu ne ma ñu ngi lay xaar, ñu ngi leen di xaar ci buntu hôtel bi. Dañoo wàccee Tëngéej ñun maa ngi moom ci conférence ba rek.
Ñëw fekk ñoom ñu ngi taxaw ci buntu hôtel Faidherbe bi di ñu xaar. Ñu dugg, man ak moom ak ñoom ñaar, ñu départ. Bi ñu yegsee, na ko Wade waxee woon, gisuma benn lampe man buy tàkk ci palais bi lu dul appartement ba ñu war a recevoir. Seet naa daal ko ñu soree lu ma 200 mètres, mu ngi amee chariot yi nii di ramasser ordures yi. Waaw, si soxla lañ fekk moom kenn mu taxaw ci appartement bi ñu war a recevoir. Wade ci biir. Mu taaj ñu 5 minutes mu génn. Sëñ Mamoun, na nga def, na nga def, na nga def, na nga def, ñëw leen fii. Moo ma dimbale di ñu yëkkati sëñ Mamoun, ñu ànd dem, mu taaj ñu ci beneen kii. Sëñ Mamoun waxtaan ak moom waxtaan wu gudd, xaju fi. Waxtaan ak moom waxtaan wu gudd ci ay jaar-jaaram, mu wax ko ay principe am yi muy ànd ak moom. Waaw. Mu ne sëñ Mamoun sax, yow man ba ma créé sama parti bi bees, yaa ngi mën a àndoon. Dégg nga, dama toog rek dégg la, dégg nga, ne dem nga ci Diouf. Gannaaw gi ma dégg la ne tàggu nga ak Diouf, yaa ngi ci Niass. Gannaaw gi ma dégg ne créé nga sa parti. Maa ngi lay suivre bu baax. Maa ngi déglu déclaration yi nga def bu baax. C'est important. Waaw. Maa ngi lay suivre bu baax a baax a baax a baax a baax. Te man xaw ma lu ma la def. Dégg nga? Alors man maa ngi toog di leen déglu. Mu toog ba yàgg mu ne ma: "Waaye Serigne Niass, yow da nga mel ni bokkuloo ci waxtaan wi, yow yaa ngi toog rek du ñu déglu." Ma ne ko: "Ah kay, am naa ci xalaat, dinaa ci wax." Parce que boobu dem nañ ba ñoom ñaar ñëpp seen dënn tàng. Moom sëñ Mamoun wax naa ak moom ba sax fàtte na ne président de la République la toogat. Ci wax, xam nga ko wax moom am na foo xam ne bu fa àggee dootu gis dara. Bi ma Wade waxee loolu nag, ma jël, ma ne ko: "Président," mu ne ah, ma ne ko: "Kii Yàlla def na parcours politique am," mu ne ah, ma ne ko: "Amul benn pas bu ma ci àndut ak moom. Keroog bi muy ñëw di wax ne dafay ànd seeg yow ci PDS," mu ne ah, ma ne ko: "Keroog yaa ñu recevoir ci bureau sa frère, dégg nga, Moustapha Wade. Fa nga ñu recevoir keroog. Ñu ngi ànd ak suñu beneen frère, El Hadj Ousmane Biteye. Dégg nga?" Ma ne ko ba nga waxee ak ñun ba pare, nga oo Ousmane Diaw Nguissaly ci kaw la wax ak moom. Dégg nga? Ma ne ko parti ku ciy dugg dafay am condition, boo ci génn itam dafay am condition. Benn nga wax, nga bind direction du parti ne leen damay bokk ci parti bi, wala nga toog ak secrétaire général comme ni ñu defoon. Dégg nga? Boo ciy génn itam noonu nga war a def. Ma ne ko yow, bi mu génnee PDS ak léegi, mu ne ah. Ma ne ko mos nga jot benn lettre bu mu la notifié ne la génn na PDS? Mu ne ma déedéet. Ma ne ko mos naa toog ak yow wax la ko? Mu ne ma déedéet. Ma ne ko ak li jaar ci diggante bi yëpp, bon jàppal ne sa militant boo gëj a gis moo toog tey sa kanam nii rek. Ndeysaan, mu dellu si àt nag ne waaw, ne ko daal léegi daal man léegi d'accord naa, pare naa pour ànd ak yow ci condition yëpp, noo ko gisee ak noo ko bëggee. Ne ko suma contact yëpp danaa la ko jox. Bés boo ma soxlaa, ñaari bés rek laa xam ne, dégg nga, doo ma ci mën a gis, mooy bés bi nga xamee ne alxames ji may def conseil des ministres, dégg nga, wala bés boo xam ne nekkuma ci biir réew mi. Waaye bu ko mooyee amoo ak man audience, foo ma soxlaa dinaa la recevoir. Lii la ko wax keroog. Te ci loolu, ci gàttal rek, ci loolu la war nekkoon ak moom. Ci lañ jaar. Am na yeneen ak yeneen sax, dégg nga. Gannaaw gi, ba mu fa bàyyeekoo rek, fekk moom mu ne man maa wax président sax, ma ne ko président, mu ne, ma ne ko yaa ak Serigne Mamoun li ngeen war a wax tey xaju ci benn jotaay. Dégg nga, il faut, damaa yaakaar ne war ngeen am yeneen rencontre. Mu ne ko d'accord. Danañ toogaat maag yow beneen séance ñu waxtaan. Dégg nga, gannaaw loolu nag da ngay tànn juróom-ñeent ci sa parti ak yow muy 10, ma tànn juróom-ñeent, dégg nga, ci sama parti ak man muy 10, ñu bokk toog waxtaan seet yan modalité ci la ñuy àndee. Waaye buñ ci dugal gum politiciens yi léegi, ñoom buñ ci dugg di ko yàq, li la wax. Ñu bàyyi ko fa, mu oo Karim, dégg nga, ne ko alhamdulilah, jot naa sëñ Mamoun, waxtaan naa ak moom, d'accord nañ, jubóo naa ak moom léegi. Woo ko, dégg nga, nga dem seete ko, nga waxtaan ak moom. Alors Karim amul contact bu sëñ Mamoun. Balde la waxat. Balde ne ko man de sëñ Mamoun aw ma contact am, mais am naa koo xam ne yaakaar naa jege na ko ci seen famille la, dégg nga, yaakaar naa bu ma waxee ak moom dinañ mën a àgg ci moom, muy Abdoul Baqi mii wala re, dégg nga, Balde la woon. Abdoul Baqi boo ko laajee li ma lay wax ni dana la ko wax, dégg nga. Mu contacté Abdoul Baqi, wax ko, Abdoul Baqi ne ko man sëñ Mamoun am na suma rakk boo xam ne moo ma koy gën di gis, parce que moom moo ànd ci politique bi, mooy Serigne Aliou Deme, dégg nga. Mu jox ko numéro Ali, mu woo Ali wax ko ko, dégg nga. Ali wax ko sëñ Mamoun ne ko Karim nee na dafa bëgg a toog ak yow, Balde nee na nangam, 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 nangam. Hee, mu mer nag, oo ma. Ne ma gis nga li ma la doon wax, Ablaye Wade dëgg di commencé na. Ne woon na waxtaan wi ne suñ biir mi ngi nii i oo Karim di wax ak moom naan lii naan laa, mënuma di wax ak mag ñi di wax ak gone yi. Waaw, Karim bu xamutoon. Ma ne ko non, non. Ma ne ko Karim ak Ablaye Wade bu leen def ñaari jëm, benn lañ.
Dégg nga, ma ne ko yow la nga wax ak baayam fekk wu ko. Dégg nga, toogal nga déglu ko, toogal nga déglu ko. La nga wax ak baayam te fekk wu ko, bu la ko waxee nga xam ne baayam moo wax ak moom, boobaa am nga droit, dégg nga, wax ak moom. Dégg nga, waaye Karim ak Ablaye Wade damaa bëgg nga xam ne duñ ñaar, kenn lañ. Mu ne ma d'accord, waaye bu ba tey su may toog ak moom da nga ko fekkee. Waaw. Danaa ko wax tey, waaye bu may toog ak moom fekk maa ngi sibiru comme ci temps yi ma nekk. Ma ne ko man damaa sibiru te kenn du toog ci biir nit ak yooyu ñu sentir ne da ngaa feebar. Mu ne ma déedéet. Bon, seetal ma, dégg nga, koo xam ne bu may toog ak moom, waaye foog ma am seede. Ma ne ko jëlal Ali Dem, borom xel la, dégg nga, te politicien la, Karim mënu koo nax. Waaw, boole li nga xam yow. Mu ne ma baax na. Noonu lañ def. Mu dem, mu toog ak moom ak Ablaye Thiam ca Méridien Président. Dégg nga, ñu waxtaan, waxtaan, gannaaw gi beneen deuxième waxtaan ba moom laa fekkee man, Karim, sëñ Mamoun, dégg nga, ak Balde ak Pape Diop. Ablaye Wade yónni ko ci kër Pape Diop foofu ci VDN bi. Waxtaan bu gudd, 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 gudd. Lu ne wax nañ ko fa, lu ne xew na fa. C'est pour parcours sëñ Mamoun ci politique, ci wàllu yu bari. Sëñ Mamoun dafa nekk shaxsiya boo xam ne dafa nekk mutaaddidatul jawaanib. Waaw. Kenn mënut a wax ci moom ba mu jeex. Ci wàllu famille, diggante ak mbokkam yi, loolu kenn du ko wax. Alaaji Abdoulaye mi nga xam ne tey moo mag tey ci góor ñi, Seyda Fatimatu Zahra, dégg nga, fonkeel gi mu ko fonkoon, wàcc ko wàccuwaayu bàyyi, fonk ko lool, dégg nga, di ko jox addiyee, di sàkku ci moom barke, di sàkku ci moom ñaan, dégg nga, noonu la meloon ak Alaaji Abdoulaye, fi mu jaar ak moom, moom itam naka noonu. Alaaji Abdoulaye doon xaritam. Wax naa la léegi ne la Alaaji Abdoulaye moo leen taxawu, yóbbu leen Xaayara ci ndigali Baay, dégg nga. Gis naa sax, mosuma woon sax lettre bu Alaaji Abdoulaye bind Baay, dégg nga, ba ca biir mu di ko ci tudd, di ko wax ne ko daje, gis naa fi suma mbokk, dégg nga, suma xabib sëriñ Mamoun, nangam, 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 dégg nga, diggante mook sëriñ Daam pare, dégg nga, alaaka bu rafet, bu dëgër, bu yàgg moo nekk seen diggante. Ñoom ñaar benn lañu woon ci mawaqif yëpp nag. Waaw, diggante mook sëñ Cheikh mi moom itam pare, parce que sëñ Cheikh moom Baay moo leen boole. Xadi Faati la jëloon, def ko muy jigéenam sëñ Cheikh, mu jël sëñ Cheikh def ko muy càmmiñu, dégg nga, Seyda Xadi Faati, dégg nga. Loolu nekk alaaka boo xam ne alaaka bu dëgër la, bu rafet la. Doom bu mës a juddu kër sëñ Cheikh, dégg nga, wala soxna soo mës a dugg, dégg nga, soxna Xadi moo ko fay dugal, doom ju fa juddu moo koy uuf. Yaakaar naa kóllëre ak alaaka mënta passé loolu te Baay takke ko. Diggante mook Cheikh Mouhamadou Nazir, la même chose. Waaw, xatta Nazir, dégg nga, ku ne xam na ne moom nit ak diine la woon baxt, dégg nga, xamutoon daraay politique, waaye même politique sax uy si na ci sëñ Mamoun ci Maris Ndiaye, benn meeting bu ñu fa doon def. Keroog ñëw na fa sax, keroog. Waaw, keroog ñëw na fa. Bi timis jotee mu wàcc, téye da ko bi di wàcc. Assane Samb ku ma jàngaan, benn géwél loon ci ma géwél Sénégal yi, moo daw dab ko ci kur bi ne ko: "Sëriñ bi, dimbali ma rek, dimbali ñu rek, politique duñ ci nodd, dimbali ñu rek." Dégg nga, diggante mook sëñ Adi moom itam, dégg nga, noonu lañ meloon. Benn lañ, ay xarit lañ, ay soppe lañ, ay lépp lañ. Dégg nga, diggante mook sëñ Aqibu, noonu la meloon ak moom. Waaw, xaritam dëgg, dëgg, dëgg la. Sëñ Aqibu ko sopp la woon, ko sopp sëñ Aqibu la woon. Diggante mook imaam Cheikh Tidiane Cissé mii, dégg nga, moom, dégg nga, ci wàccuwaayu doomam la, moo ko mag fuuf, waaye mbëggeel gi newoon seen diggante ak jaxasoo gi ñu jaxasoo, dégg nga, dafa demoon ba mel ni, dégg nga, dañoo bokk benn génération, ay morom lañ. Man xam naa ci lu bari. Gis nga kanaani si sëñ Maamun yi, am na ci yu bari yoo xam ne bu ko daan toxal man la koy toxal loo mag, waaye li ci ëpp lépp, 80% yëpp mbind imaam Cheikh mii la. Waaw, surtout am na ci benn kii bu ndaw, benn muzakkira bu ndaw boo xam ne moom daf koo fonkoon, fu mu daan dem buy tukki moom la yóbbaale, ba mu ngi ci boosam, lépp ay mbindam la, min awwalihi ila axirihi. Dégg nga, moo imaam Hassan Cissé, la même chose. Baye, mu ne Baye dafa mos a ànd ak Baye ak imaam Hassan ñu dem Faas. Mu ne Baye ne leen: "Yow yaa ak Hassan, dem leen ngeen fanaan ca zaawiya ba, yéen ñaar ay doomi Cheikh Tidiane ngeen." Waaw, radiyallahu anhu. Mooy loolu ko Baye wax. Nga xool junji Baye, ñoom ñaar ñooñu, muy imaam Hassan radiyallahu anhu, muy sëñ Maamun radiyallahu anhu, nga xool ñoom ñaar liñ taxawal ci Medina, liñ fi def ñoom ñaar ci Medina, nga xam ne Medina waroon na ko am, soxla woon na ko. Dégg nga, loolu yëpp ci Tanawuraat yi bàyyi defoon ci ñoom, gis-gis yi mu amoon ci ñoom, dégg nga, xëy na moo waraloon muy wax loolu muy wax ci ñoom ñaar. Tudd mbaax rek, dégg nga, boo fa dugalee loxoom da nga fa fekk loxoom. Waaw, génération yëpp la xaritoon. Waaw, doomam yeeg rakkam yu ndaw yeeg ñoom ñëpp, dégg nga, yu jigéen yeeg yu góor yeeg ñëpp. Waaw, doomi baay yu jigéen yi, doomi baay yu góor yi, surtout rakkam yi ko faree ndaw, dégg nga, yeneen xaritam yi, maas ak Cheikh Diallo, Ibrahima Diallo, jarbaat la ci ñun moom itam. Moom itam mook sëñ Mamoun, gis nga niñ meloon, lu fekk ngeen ko. Sëñ Mamoun daal yaatuwaayam, dimension am, nit mënu la ko wax. Loo xalaat rek, duñu wax ci yooni Makka yi, loolu ñëpp xam nañ ko, ñëpp teg nañ seen bët. Duñu wax ci xarit Tabaski yi, ñëpp teg nañ seen bët. Duñu wax itam, dégg nga, ci nagi gàmmo yi, ñëpp teg nañ seen bët. Duñu wax ci ñi nga xam ne tey, dégg nga, borom yi bor lañ yoo xam ne nuur nañ seeni bor bañ bugg leen toroxal, dégg nga, mu génnee leen ci, ñëpp teg nañ seen bët. Duñu wax ci ñi feebar te mënuñoo faju, lim def ci santé, dégg nga. Bi ci njëkk rek maa ngi fàttali 98 ba tey ñu nekk ak moom Novotel. Comme man damaa bëgg a déglu rajo, ma nekk ci chambre bi ma nekk, mi ngi ci suitam. Ma dégg hôpital El Hadj Ibrahima Niass di def appel, di wax ne dañoo sonn, hôpital bi amatul dara. Même wëñ yi bu ñu opéré ni sax, ñu koy ñëwee sax ñu ne amatul. Cuisine bi amatul lekk, amatul dara, am nangam, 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 nangam. Noonu laa téye transistor bi, ñëw dugg ci suitam. Ma ne ko: "Ah, mbir xew na de." Mu ne ma: "Lan la?" Ma ne ko: "Rajo bi laay déglu léegi, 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 Sud FM boobu moo fi nekk. Hôpital El Hadj Ibrahima Niass ñooy def appel ci bonne volonté yi. Nee nañ hôpital bi amatul dara, du cuisine bi lu fi nit ñi lekk, du garab gu ñuy fajoo, dégg nga, du leneen, du leneen, dara nekkatu fa, dégg nga." Fekk booba dara ngi ci loxoom, dégg nga. Mu ne ma: "Nu ñuy def?" Ma ne ko: "Ah, ñoom ndimbal lañ soxla kay, ndimbal lañ soxla." Mu ne ma: "Xaaral, am na ñu ma laaj ñenn ci wàllu santé." Mu am ñu mu laaj, ñu ne ko: "Da ngay jënd ay garab yót leen." Mu ne ma: "Am na ñu ma wax ne ma daal naa jënd garab." Ne ma ne ko: "Déedéet, man de gisee ma noonu." Mu ne ma: "Nan la?" Ma ne ko: "Nit mën nga koo dimbale foo xam ne soxlawu fa ndimbal, boobaa dafay mel ni defoo dara." Ma ne ko: "Ñoom wax nañ boo wax ne seen waañ bi dara neetu ci." Ma ne ko: "Da nga leen di laaj, ñoom dañoo bëgg." Ma ne ko: "Même yow garab sax boo koy jënd, ñoom ñoo lay wax garab yi ñu soxla, yiñ manqué le, dégg nga. Xam nga mënoo jënd ay boîte garab rek yót leen, dégg nga." Ma ne ko: "Da nga leen laaj, Yàlla def na hôpital bi fi mu nekk nii, ña fa nekk ñëpp tey ay taalibe lañ." Ma ne ko: "Docteur Medoune Thiongane moo fa nekk, mooy médecin chef bi. Bintu Ndaw, dégg nga, moo jiite sage-femme bi, dégg nga. Béti Thiam, Yàlla na ko Yàlla yërëm, jabar yi Jimba Seck. Ma ne ko ba tey ci docteur yi fa nekk la, sage-femme la, dégg nga. Ma ne ko même Adja Khady Fall, dégg nga, ma ne ko ci la bokk, ak Baye Kébé, dégg nga. Ma ne ko ñoom ñooñu ñëpp ay taalibe lañ. Bàyyil ma oo Bintu. Li may wax ni Bintoo ngi nii, mi ngi may dégg. Man nga ko laaj. Douze laa oo, laaj leen fixe Bintu, mu ñu jox ma ko. Ma oo ko, jot ko. Ma ne ko: "Sëñ Mamoun doo bëgg a def geste ci hôpital El Hadj Ibrahima Niass, dégg nga. Daf doon laaj nag ndax mu jënd ay garab jox leen wala xaalis ngeen soxla." Bintu ne ma: "Bàyyil ma laaj sama supérieur yi lan la ñuy wax, waaye ma laaj directeur, après nga oowaat ma." Ab diit ma oowaat ko, mu ne ma nee nañ buñ mënee am daal, dégg, espèce, ndax suñ problème du problème yi garab rek. Même am na fi ñoo xam ne dañ leen war a fay te amuñ lu ñu leen fayee, ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Ca booba jamono mu débale ko 10 millions, 10 millions. Lii ma lay wax nii, élément bi RTS am nañ ko, su fekkee aadaamuñ ko, ndax ñoom ñoo ko couvrir woon. Ñu téléphoné Sëriñ Adi, dégg nga, radiyallahu anhu, ku joxoon magam yi cër la. Xam nga mënoon na ñëw rek joxe ko, waaye daf ne mën nañ jaar ci Sëriñ Adi, dégg nga, mu jiite ñu. Ñu oo Sëriñ Adi ne ko ñu ngi ñëw. Ñu ñëw, bi ñu ñëwee jaar ci Sëriñ Adi, indil ko xaalis bi, dégg nga. Fekk ñi ngi ànd ak RTS, hôpital bi yëpp génn. Gis nga ci buntu chirurgie foofu, ci escalier yi foofu, foofu lañ taxaw keroog bi ñu koy joxe. Mu jox Sëriñ Adi xaalis bi, Sëriñ Adi teg ko ci loxo suñu mag bii ma lay wax nii, Cheikh Awa Seck, moo leen ko jébal ñoom. Loolu doon geste boo xam ne moo ko njëkk a def ci yooyu jamono, dégg nga. Bañ ca bàyyeekoo ci loolu, gannaaw gi 2003, appel bi mu defoon ci Méridien yi, fekke ngeen ko. Keroog ku bu njëkk bi mu njëkk a génne, 72 millions lay njëkk a génne. Luy hôpital ci réew mi, hôpital bu ne am nga 3 millions, poste de santé yi ñii 1 million 500, kii Case de santé yi, nangam, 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 ñii 500 000, ñii nangam, ñii na Sénégal yëpp. Document bu rëy la ci def lu liggéey boobu. Même hôpital bi sax bindu sax ci ñooñu la bokkoon. Recensement yi fu ne fu ne la ay recensement tout ci région yi Sénégal yi, amul benn bu des ci ak département yi. 72 bu jigi dem na ba ci 130 millions mu distribué ko ci wàllu santé. Waaw, li mu def ci jumaa yi ak jàkka yi ni mënu ko wax, nit mënu ko wax. Tabax na ay jàkka, tabax na ay jumaa, dimbale na ay nit ñu mottali ay jumaa, dimbale na ay nit, dégg nga, ñu tabax, ñu ak tabax ay jàkka, nangam nangam, faj na ay nit ba sonn, dégg nga, ci biir ak ci biti, yóbbu na ay ndaw ci biti ba tàyyi ñu jàngi, mu jël seen charge ci lépp. Am na ci ñoo xam ne waf du mu njëkk a yóbbu, dégg nga, maa ngi moom ànd keroog ak ñeneen, muy ñoom Ali Demin ñii, dégg nga, ak ñoom Michel ba ñuy dem Égypte, dégg nga, mu toog ak jaadal xaq, dégg nga, ñaan ko bourse pour mu bourser leen. Lettre yi maa ko bind, maa ngi amee fii kii yi, brouillon yi. Ñu toog ak moom, dégg nga, mu wax ak ñoom ci xale yi, nangam nangam nangam. Liggéey na, liggéey na, liggéey na, liggéey na, lim liggéey bari na. Ci li xaar googu nag moom laay tëjee, dégg nga. Dama ne woon damay njëkk a tudd, dégg nga, ñi nga xam ne tey ñooy ñoom la njëkk a àndal, ñooy raayilul awwal, ñi nga xam ne tey sarx bu mag bi tey moom ñoom a ànd liggéey ko te mosuñ ko bàyyi bés benn yoon. Te ba muy départ ak ñoom booba du booba xaalis amut, booba xaalis amut. Gis nga, xaalis mën na dafay defar, waaye dafay tayaloo sax ay nit ñaare. Am na moyen yoo xam ne bu ñëwee rek tayal am wala leneen dugg. Gis nga yooyu yëpp, yëngatu yooyu yëpp biñ koy def booba oto particulier buñ dugg sax amuñ ko. Waaw, dañ daan wër réew mi, ay 504 lañ daan jël, ay nangam, ay nangam, ay nangam. Booba oto particulier buñ dugg sax léeg-léeg duñ ko am, léeg-léeg duñ ko am. Waaye malgré loolu, pas-pas yu dëgër ak itte ju kowe ak bokk jubluwaay, bokk gëm-gëm, bokk bëgg-bëgg moo ñu yóbboon ci loolu yëpp. Waaw, moo ñu yóbboon ci loolu yëpp. Cheikh Hassane Dème ko taxaw la, ko dimbale la ci zahir ak ci baatin. Am nañu fi ay mawaqif yu bëree bëri yu métti yoo xam ne taxaw na ci bu baax, taxaw na ci bu baax, moom ak soxna Xadi Faati. Sëñ Maamun sanc na këram lu mat 2 at. Gis nga nit ñi, wax naa ko ci njëlbéen wax gi, da ngay xam nit ki fi mu jaar pour sax yow bu la coono arrivé ëllëg nga gis koo xam ne ma ngi ca njoloxtoon la, bul yaakaar ne dafa tëb rek naaw àgg foofa. Am na fu mu jaar ba àgg foofu. Nga loolu daf lay jox yaakaar, nga xam ne boo góorgóorloo yow itam mën ngaa dem. Sanc na këram sax, dégg nga, lu mat at, 2 at. Soxna Xadi Faati mooy togg añ ak reer di ko en njabootam, dégg nga, ñoom day faatu nii booba ñu ngi nekk ay xale, di leen ko en, ñuy ñëw di ko indil, ñuy ñëw di ko indil ak xale bambara yu amee woon ñoom awa ak ñooñu, dégg nga. Gannaaw gi Cheikh Hassane Dème même añ di bàyyeekoo këram, dégg nga, di ñëw kër sëñ Maamun bër bu set, boolu añ di bàyyeekoo kër Thierno Hassane Dème di ñëw kër sëñ Maamun. Boobu robinet amu fa, dégg nga, muy duy ñaari bërigo ci charrette mbaam di ko indi ci kër ga. Yooyu yëpp jaar nañ ci, waaw, ci dimbalante. Yaakaar ne kii ku dimbale dana def dara, waaw, ak yeneen ak yeneen yoo xam ne nag, dégg nga, du lu ñuy wax. Waaw, góorgóorlu na, góorgóorlu, góorgóorlu, ku ñuy wax ne góor góor la rek, dégg nga, sëñ Maamun góorgóorlu na, góorgóorlu góob gam def ci wàll yëpp nag. Xam nga nit dafay aw benn lef sax doon ci góor, ñu ne kii góor la, nangam nangam nangam, masalan moo fi dàq bay, dégg nga, wala moo fi dàq way, dégg nga, waxuma way yi gaa yi ne, non non non, way kii laa wax, dégg nga, adabu char laa wax, dégg nga, ñu ne moo fi dàq loolu wala moo fi dàq alquran wala moo fi dàq fiq wala nangam nangam. Waaye nag yow yi nga boole fa tabaarakallaahu, dégg nga, te itam vision bi ko Yàlla joxoon, gis-gis bi ko Yàlla joxoon, dégg nga, ak ni mu amee woon facilité ci wax, soit ci olof wala ci arab, dégg nga, ñu bëri ci ñu jàngee ci pays arabe yi moo leen gën a dégg olof fuuf, moog Sëriñ Adi radiyallahu anhu. Waaw, Yàlla ñoom dañoo dégg olof pire la ñoom. Te noonu nag la mel ci luxal arabia, maanaam salaasa bi mu am ci wax arab ak talaaqa bi mu ci am, fa tabarakallahu macha allah, néew na nga gis ko mel, bariwul, bariwul. Te mu am nag sajaa bu mat sëkk.
Nit màggeewu ko daraja, nit réewu ko ba ñëwut a jàkkaarloo yow wax la dëgg. Buur nga leneen nga ci bu wax la dëgg jotee dana ko def. Waaw, ma ne julli xaar googu nag mooy kër ndeyam. Li ko fa yóbbu ndigal li bàyyi la, waaye ci góorgóorlu mag ñu baax ña fa newoon. Ka ma ca gën a ràññee man xam ko mooy suñu nijaay bu fa nekkoon, ñu di ko wax Alaaji Tay Kontey, njabootam nga fa, yaakaar naa moo jur Ali Kontey mii ak ay doomi ndeyam ak doomi baayam yi fa newoon. Moom laa gisaan booba bàyyee ngi fi, sëñ Maamun ñëpp segul mooy xaayar di jàng, man maa ngi fi. Daf daan jëlal, waaye léeg-léeg mu julli si jumaa Medina. Bu julli see jumaa Medina, bu demee ziyaare baay ba pare, bu bàyyi ko dana ñëw ci xadi ne ko Moodu Maamun kañ lay ñëw? Ñëwagut. Mu ne ko ñëwagut. Mu ne ko ñi ngi koy xaar. Waaw, damaa bëgg bu ñëwee, nit ku ne am nga kër ndey waaye am nga kër baay waaye am nga kër ndey. Damaa bëgg bu ñëwee, dégg nga, ñu taxawalal ko foofu ci julli xaar loo xam ne dañ xam ne fii mooy kër ndeyam. Loolu dañu di ci dox, di ci wax, di ci dox, di ci wax ba sëñ Maamun ñib si, dégg nga. Wax naa leen 76 la ñib si toog, dégg nga, 77, 78, 80 ba 83. 83 la njëkk a dem julli xaar formation boobu. Formation boobu keroog ba muy dem, yoon bi fa njëkk a dem keroog, man moom Baye Ma Ñas, dégg nga, ak man moom Baye Ma Ñas ak Mati Diouf moom la àndal keroog ci soxna. Ñun ñooñu ñoo dem keroog. Bañ demee ñu ngi dal ci kër góor gi kii moo jur chauffeur bi yoroon horaire bi, Ibrahima Konte yaakaar naa lu tudd. Góor googu mooy këram lañ dal. Ñu waxtaan ak ñoom ca penc ma, bàyyee koo fa. Gannaaw gi ñu delluwaat fa nag yoon woo xam ne yoon wu xumb la, jàpp fa dajee bu ñu war a waxtaan. Bu ñu góorgóorloo ci barkeeb ittee seen baay ak góorgóorlum ak liggéey gi mu liggéeyal la sëriñam ba mu gërëm ko, ak lim liggéey ci biir bokk gi ba ñoom ñëpp ñu gërëm ko, dégg nga, suñu góorgóorloo ci barkeeb yëngatu yooyu, Yàlla mën na leen a may sax, dégg nga, lu ëpp lam mayoon seen baay. Xam nga nit mën naa am sax ci may lu ëpp baayam te terewul mën naa am baayam gën ko. Waaw, mën naa am jagle koo xam ne sax baayam amu ko te terewul baayam gën ko. Mooy li nga di gis baay di wax ci Nujumul Huda ne Seydina Omar amoon na loo xam ne maziya boo xam ne yonentu amu ko, ndax yaa salaka ibnul Xataabi fajjan salaka cheytaanu fajjan axara. Dégg nga, Omar mbedd mum soobu seytaane soobu meneen mbedd. Mu ne loolu maziya la, wala al maziyatu la taqtadi al afdaliya. Waaw, firiwut ak ngëneel. Moo tax ma ne suñu góorgóorloo, dégg nga, ñoom ci barkeb seen baay ak yëngatum ak li baay wax ne inna alladina xadamuuni naalu muraadahum saadatun wa maalu, ñoom buñ góorgóorloo ci barkeb yëngatu seen baay yooyu ak lim def ci lu baax te kenn mënu koo lim, kenn mënu koo wax, mën nañoo am, dégg nga, lu ëpp sax ci ay jagle lu ëpp li seen baay amoon. Waaye fekk daal moom moo leen ko fàggul, fekk moo leen ko liggéeyal. Waaw, ndax al waladu kasbu abi wala min kasbi abi. Waaw, ñu ngi leen di ndokkeel, di leen ñaanal, di ndokkeel waa Jule Xaar nga xam ne sëñ Maamun gis wala ci ñoom, ndax fa la yaayam bàyyi ko. Ñoom itam ñu ngi leen di ndokkeel, di wax ne ñoom itam nañ yokk seen itte, nañ yokk seen itte ci gën a góorgóorlu, ñu def tadaamun ak njabootu sëñ Maamun gi, dimbalante ak ñoom. Ñu ngi ndokkeel mboolem ay xaritam, ay xarit sëñ Maamunam, ay wëlëreem, ay taalibeem fu ñu mën a ne. Ñu ngi leen di ndokkeel, di leen gërëm, te ñu ngi oo ñëpp ci bés bi. Imaam Cheikh Tidiane Cissé, Yàlla na Yàlla yokk fanam, wax naa ne kenn la woon ak sëñ Maamun, du ñoon ñaar. Dégg nga, keroog ziyaare bi ñu ko defal barki démb ci Dakar, keroog dimanche, yëgle na fa ziyaare boobu, xas na taalibe yi, ñaax na leen, nee na ci taalibe yi ñëw. Ñu ngi feddali wax jooju di wax ne képp ko amul ngant daal, ngant loo xam ne uzru maqbul la, uzru shar'i la, da nga ñëw ci bés boobu. Yaakaar naa ne njëriñ rek lañ fay jëlee, ndax walu Yàlla lañ fay waxtaanee yoo xam ne ay jaar-jaaram ak ay góorgóorlum ak yi ko Yàlla may, loolu rek lañ fay waxtaanee. Te uzkur xadisa salihina wa sammihim fa bi zikrihim tatanazzalu rahmatu, waxdur majalisahum tanal barakatihim wa quburahum zurha ida ma maatu. Loolu daal la waykat ba waxoon. Nee na waxtaaneel nit ñu baax ñi, ndax fu ñu leen di waxtaanee rek barke dafay wàcc. Dégg nga, mu ne teeweel seen jotaay yi, dégg nga, Ndaxte nga xas ci seen barke yi, dégg nga. Mu ne buñ faatoo ba génn àddina itam, del taxaw ci seen xabru yi niñ fi nekkee woon, di leen ziyaare, di leen nemeeku, di leen ñaanal Yàlla, dégg nga. Waaye di def taw sul itam ci seen barke, dégg nga, Yàlla fa Yàlla sa, ndax ñoom nit lañ ñoo xam ne duñ dee. Wala taxsabanna alladina qutilu fi sabilillahi amwaatan bal ahyaun inda rabbihim yurzaquuna farihina bima aataahum allahu min fadlihi wa yastabshiruna billadina lam yalxaqu bihim min xalfihim allaa xawfun alayhim wala hum yaxzanuuna. Sëñ Maamun kenn amul sikki ci ne akaabirul awliyaa yi ci la bokk. Waaw, ndax ci min fuxuulil aarifina billahi ci la bokk, min al murabbina al muraqina al muhaqiqin. Bon daal ñu ngi yemale fii suñu wax, di leen ndokkeel itam yéen i'laam bi yëpp. Gis nañ li ngeen ci liggéey ci fan yi, yéen a ngi jokkoo ñëpp, borom xam-xam yi wax ngeen ak ñoom. Man bokkuma ci, da ngeen am rafet njort ci man rek moo tax ngeen di ma laaj, waaye dégg naa borom xam-xam yi ngeen wax loo liñ wax ci moom, dégg nga, te sukkandiku ko ci xam-xam ak ci wasaayir. Déglu naa leen ñoom ñëpp, déglu naa ci wala déglu naa ci ñu bare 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 bare. Ñooñu mënuma seen sax seen pëndëb li ñuy wax nii. Waaw, man comme damaa nekk rek, dégg nga, rafiqu darb, dégg nga, nekk shahid al asr, moo tax am na ci yu bëri yoo xam ne maa ak moom ñoo ànd dox ko ak ñeneen, dégg nga, moo tax rek may jël micro di wax. Waaye li may wax nii am nañ moo gën a xam foofu. Ñu ngi dellu di leen ndokkeel, di ñaan Yàlla mbooloo mi fay dajee fuñ mën a bàyyi ko, Yàlla ñu dajee ci jàmm, tasaaroo ci jàmm. Njabootam gi Yàlla def ci ñoom barke, Yàlla def ci ñoom tawfiq seen diggante, Yàlla defal leen muwaafaqa, xool leen bëtëb ngërëm, bëtëb yërmande, bàyyi seen mag moom itam, Yàlla leen qiyaada qiyaada xasana, dégg nga, Yàlla am ci ñoom yërmande comme ni ko bàyyi dénkaane. Ñoom itam Yàlla ñu am ci moom wegeel, ñu ànd nekk yadan waaxida, dégg nga, yuwaqiru saxiruhum kabirahum wa yarhamu kabiruhum saxirahum. Kullu aam wa antum bi xeyr, wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.